Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn rajo télévision bu Walfadjri di ko wéttalikoo, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleet ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen rek li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Ba tey rek maa ngi ci nidaatu Rahmaan. Tey nag maa ngi ak yow ci an nidaau salis wa samaanuun, 80 fukkeeli wooteeb Yàlla ci yaa ayyuha ladina amanu nekk ci alquran ak ñett. Aaya ja mi ngi nekk tabaarakallaahu ci suratu Safi, ca fukkeeli aaya ak ñett. Sama borom ne yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Lan la mu ne tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Aayaat yooyu tey moo nekk suñ boppu darsu suratu Safi aaya 13. Sababu nusoolu aaya ji, imaamul Qurtubi moo wax ne ku ñuy tuddee Muqaatil wax na ne aaya ji mi ngi wàcc ci saxaabi bu tedd bu ñuy tuddee Usmaan Ibnu Mas'uud. Moom ci boppam dafa wax yonantu bi ne ko soo ma digaloon jox ma ndigal rek ma fase sama soxna si, tàpp sama bopp nekk labbe, xaraamal ci sama bopp lekk yàpp, dootuma nelawati guddi, dootuma dogati bëccëg, bëccëg yépp ma koy xoor di naafila guddi. Yonentu bi ne ko li nga wax lépp nag bokkul ci sunna si ma Yàlla jox ma indil ko sama xeet wi. Dafa bokk ci sama sunna daal denc ci soxna yi ngir yokku xeet wi, ndax ak labbehu bokkul ci lislaam. Labbehu sama xeet wi daal mooy jihaad rek ci yoonu Yàlla. Ku bëgg a tàpp sa bopp gi sama xeet wi taxoo del xoor, bu leen xaraamal yu teey yi Yàlla daganal ci yéen. Man mii maa leen dàq jaamu Yàlla te bokk na ci sama sunna, damay nelaw, danaay naafila, danaa woor, danaa dog. Képp ku sib sama sunna bokkoo ci man. Xadis bi nii la tëddee, dafa ne ko inna min sunnati an nikah wala rahbaniyata fil islam, innama rahbaniyatu ummati al jihaadu fi sabilillah wa xisaawu ummati as-sawmu wala tuxarrimu tayibaati ma axalla laahu lakum wa min sunnati anaamu wa aqumu wa aftiru wa asuumu faman raxiba an sunnati fa laysa minni. Lii la ko Sayyiduna Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko waxee lii nag mu ne ko man de ngéeju woon naa yow yonantoob Yàlla bi, commerce yi ñuy def ana ban la ci Yàlla gën a bëgg ci xeeti commerce yi?
Yàlla nag wàccee aaya ji ne ko waaw, yéen ñi gëm Yàlla, du ngeen ñëw ma tegtal leen commerce boo xam ne bu ngeen ko defee dana leen musal ci mbugalam safara. Ñu ne ko ah kay, mu ne commerce bu ëpp doole mën a musal nit ci mbugalam safara mooy gëm Yàlla gu wér, dëggal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo ci jaasi di jihaad ci yoonu Yàlla, jihaad tamit ci seen alal, jihaad ci seen bakkan, jihaad ci seen xam-xam, jihaad ci bépp moyen bu leen Yàlla jox. Loolu daal mooy li gën ci yéen ndéem def ngeen ko. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum, waaye yéen ñi gëm Yàlla, waaye du ngeen ñëw ma tegtal leen ala tijaaratin ci njaay, mooy commerce boo xam ne bu ngeen ca nekkee tunjiikum dana musal leen min azabin ci mbugal alim may bër ma méttital. Ñu ne ko waaw, commerce boobu man ñëw musal ci mbugal muy méttital mooy man? Mu ne mooy tu'minuuna billahi wa rasulihi, ngeen gëm Yàlla gëm gu wér, gëm sayyiduna Muhammad, waaye wa tujaahiduna fi sabilillahi, ngeen sax dàkk ci jihaad ci yëkkati diine Yàlla ji, waaye nag ngeen defee ko bi amwaalikum wa anfusikum, joxe seen bakkan bu ko laajee, joxe seen alal, ndax ñaar yi ñooy la doomu aadama gën a bëgg. Moo tax Yàlla ne sama aljaana gi ñaari marchandise yi laa koy jaayee. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Boo defee nag kon yaa mun ne zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuuna ca suratu Safi, moom laa la wax noonu nag. Su ko defee nag fekk bokk na ci li ko waral, Usmaan Ibnu Mas'ud soxnaam dafa ñëw loon sayyidatuna Aïcha, soxnaam mi ngi tudd Xawlaa u. Aïchatu ne ko waaw yow sa xet gi soppeeku na di, sa couleur dafa soppeeku te yow doo peñewu, doo laal parfum. Mu ne ko naka laay peñewoo di laal parfum te sama jëkkër ji mel mbubb dong la sol, du ko summi mukk. Mu ne ke maanaam sanguwut, bopp ba baa nga ñuqóoral. Ba mu ko waxee jigéen ñëpp di ko ree. Su ko defee tamit yonentu sayyidatuna Aïcha ci benn seen biir ree googu rek yonentu bi dugg si ne waaw yéen lu ngeen ree? Ñu ne ko xalwaa mii de moo laaj ci ay mbiram. Mu ne ko lan la? Mu ne jëkkëram daal nee na benn yére dong la yor, du ko sansi mukk, kenn xamut kañ la gëj a am ak moom rapport. Yonentu bi xoolu jëkkër ja ne ko waaw yow maa baalu ko yaa Usmaanu, luy sa mbir yow Usmaan? Mu ne ko inni taraktuhu lillahi li kay ataxalli lil ibada, man daal baxi naa lépp lu jëm ci wàllu àdduna ngir gën a mën a wéet rek jaamu sama borom. Ma bëgg nag te defuma ko lu dul bëgg Yàlla rek. Lii de la ko wax. Yonent bi ne ko ni ngay defee du noonu de, man mi danaay xoor di dog, danaa naafila di nelaw. Su ko defee demal nga jox sa xam ne sa bakkan bi am na ci yow xàq, sa soxna si am na ci yow àq. Sa bakkan bi xàqam ji mooy nga jox ko nelawam ak ya ci xaju. Sa soxna si tamit wax dëgg Yàlla comme benn soxna nga am, yaa moom ñetti fan ya, benn fan ba nag moom mën nga ko jox noppalu ñetti fan ya jox ko Yàlla. Su ko defee nag yonent bi keroog la wax ne maa baalu aqwaamin xarramu nisaa wa taama wa nawma alla inni anaamu wa aqumu wa aftiru. Su ko defee tamit nag wa asuumu wa ankahu nisaa fa man raqiba anni fa laysa minni. Keroog la yonent bi wax lii ne waaw lan mooy mbiru aw nit ñi xaraamal seen bopp jigéen ñi, xaraamal seen bopp ñam yi ak nelaw, te man mii danaay nelaw, danaay naafila, danaay dog, waaye danaa woor, danaa denc, maa ngi denc ay soxna. Képp ku sib sama sunna rek bokkuloo ci man. Lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tedd ma jàngale ko. Kon liñ cay déggee lislaam du wut diiney xëppal, diine la joo xam ne teguwut ci bakkan. Bu tegu woon ci bakkan rek jeng, du wut lu tegu ci xel, bu tegu woon ci xel rek ëppal. Waaye nag lislaam diine la ju tegu ci ay texte, texte yi ñu Yàlla indi rek ci lañ ko sañ a sukkandiku di ko ca jaamu. Kon nag ku bëgg sa commerce gi tonowu, demal nga jël sa bakkan bi jox ko Yàlla, jëlal alal ji la Yàlla jox nga delloo ko Yàlla, bala ko Yàlla soxla di ko nangu ci yow di ko jox ñeneen. Su ko defee nag ku def loola rek bu ëllëgee da nga nekk ku tonowu ci ni nga ko bëggee ci àdduna ak àllaaxira, Yàlla jéggal la say bàkkaar.
Da nga yëg ne diina ji ku ko xenu daanu, waaye moom du daanu. Moo tax ku koy xenu xenu loo xattan rek. Su ko defee kon nag Yàlla ku jàppandal la, jàppandal leen seen bopp, bañ a jafeel seeni mbir. Loolu la Yàlla bëgg. Loolu rekk mooy loo xam ne li mooy li am solo. Moo tax kon nag nañ delloo ñun suñ bopp yépp ci Yàlla, fexe xam ne commerce bi ëpp bénéfice daal mooy gëm Yàlla, jihaad ci yoonu Yàlla ci alal ak bakkan. Ku ko def Yàlla jéggal la say bàkkaar, tàbbal la aljana joo xam ne ay piscine, ay sewnde, tabaarakallaahu ma ngay daw ca ronam, nekk ay dëkkuwaay yoo xam ne yu teey la. Kon nag loolu dong moo jar a sonnee te def ko rekk te Yàlla tax. Jihaad nag ñetti xaaj la. Boo demee ci imaamu Faxru Raasi mu ne am na jihaad joo xam ne dafa dox diggante nit ki ak bakkanam. Kooku mooy fexe ba nopp sa bakkan, tere ko mbooleem xeeti bànneex yi. Jihaad yëpp boobu ci ëpp doole. Ñaareelu jihaad ba mooy bi dox diggante nit ki ak mbindeef yi. Kooku mooy lépp loo xam ne xemem téef la, lu mbindeef yi xemem téef ci yow te nga mën leen ceen jariñ rek nga jariñ leen ca, nga boole xëmbal ñëpp yërmande ak ñëwenti. Bu ñetteel ba nag moo gën a siiw waaye moo gën a néew doole, mooy jihaad ak noonu Yàlla yi, te mooy yulli sa bakkan joxe ko, def sacrifice ak sa alal jublu ca dimbale diine Yàlla ji. Waaye ñaar yële ma njëkk a tudd ñoo ëpp doole benn bu mujj bii. Moo tax yonentu buñ mosaana bàyyee ko ca jihaad, mu ne bàyyee ko nañ ci jihaad ju ndaw ja jëm ci jihaad ju mag ja. Saxaaba ya ne ko jihaad ji ñu bàyyee ko li ci dee kenn xamul nim toll, su fekkee mooy ji ndaw, bu ju mag ja mooy jan? Mu ne ju mag ja mooy jihaadu nafsi. Ndax li tax mooy ju mag ji, jihaadu nafsi, sa bakkan bi bu la rayee nga dem safara, te yow pour nga ray ko problème la. Boo demee ba foog na daane nga ko sax, keroog lay gën a takkaayu waxaat songu la. Jihaad ak noon bi, boo rayee sa noon bi dootul dekkeeti, mu dem safara, bu la rayee yow nga dem aljana. Te noon boo xasaree rey kooku moom effacé woon na, duut kuy taxawaat sa kanam, keneen ay taxawaat sa kanam. Te loolu nag nit mënu ko ci bakkan. Bakkan moom bis ba nga demoon ne bis boo demoon na jekku nga ko sax, keroog la la gën a jekku. Moo tax kon kenn du dem ba ne jekku naa sama bakkan, ni ma bëggoon a mel yëpp mel naa ko. Loolu boo ko waxee sax foofu la yàqule commencé, ndax yàqule pire mooy yëg ci sa bopp ak mbaax. Saa yoo yëgee ne baax nga rek, yow yaay ki gën a bon ci nit ñi. Kon nag bakkan neexut a jihaat ak. Moo tax Yàlla di wax ne wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna laa la maal muhsinina. Rawatina nag bakkan benn bakkan la, mais dafa bëri ay melokaan. Melokaanam yëpp ba ca gën a bon mooy nafsul amaara, bokk na ca melokaan yi nafsul lawaama. Demeet nag ci nga yéegee ba ca nafsul radiya, def ci nafsul murdi ma maanaam mardiya, door a dem ci nafsul mutmainna, nafsul kaamila. Yooyu yëpp ay ayaat la ci alquran te yàgg nañ cee jaar, tabaarakallaahu. Moo tax Abdul Aziz, Omar ibn Abdul Aziz dafa daan wax ne taaqat nafsi lil dégg nga lil amaara. Su ko defee nag sama bakkan bi dafa sopp jëm ci di ma digal lu bon rek, dama xeex ak moom ba fay na jekku naa ko, tabaarakallaahu, mu soppaat jëm ci ak xilaafa. Ba ma foogee ne nag jekku naa ko xeex ak moom, mu jigi bakkan bi bëggatul lu dul aljana. Su ko defee kon nag loolaa tax nag bu ca yeggee mooy bokk ca wa'adallahu al-mu'minina wal mu'minaat jannatin tajri min tahtiha al anhaar xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adnin wa ridwanun min Allahi akbaru dhalika wal fawzul azim. Tawba aya 72 ca nga koy fekk. Nag bakkan ku naqaree mucc la, fokk foo toll da ngay xeex ak moom rek, waaye nekk fi rek di dundal sa jëmm ji fekk sa bakkan bi dee na bu yàgg. Te loolu mooy li bëri. Su ko defee loolu mooy li bëri. Moo taxoon saayir ba daan wax ne yaa xaadimal jismi kam tashqi li xidmatihi atatlubu ribha mimma fihi xusraanu aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin nafsi laa bil jismi insaanu.
Kon nag loolu jar na bàyyi xel de. Mu ne yow mii di liggéeyal sa jëmm ji rek, yàgg ngaa sonn ci liggéeyal sa jëmm ji, naka ngay sàkkoo bénéfice ci loo xam ne pertement la? Mënoo liggéeyal sa jëmm ji ba xam bénéfice. Bu ko defee boo bëggee am bénéfice, demal nga dem liggéeyal sa roosu gi, liggéeyal sa bakkan bi. Moo tax mu ne jublul ci sa bakkan bi nga fexe ba matal ay ngëneelam. Yow nit kii dafa faaxa safee yaawu ni daa yaa insaanu fa anta bi nafsi laa bil jismi yaa insaanu, loolu moo doon wax ja. Mu xasaf yaawu ni daaga ndax way wi xattanu ko. Yow nit kii daal yaa ngi mën a nekkee ci bakkan bu baax rek, waaye mënoo nekkee ci jëmm joo xam ne toilette rek ak rafet, loolu taxut la fi, indiwuñ la fi loolu, ndax sax yi rek ñoo lay mujjee. Moo tax yonent bi dafa daan toog ba ci kanam mu ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawti. Ki muus piir mooy koo xam ne dafa wàccee boppam tey di liggéeyee la nekk ca gannaaw dee. Waaye nag wala aajisu man ittabaa nafsahu hawaaha wa tamanna ala llaahi. Képp koo xam ne nag dafa tofal bànneexam ci bakkanam, mbébét la nekk fa Yàlla, te yow li Yàlla am ci yow nangu ko koo jox, bul yaakaar la nekk fa Yàlla nga mën caa jot. Omar ibnu Xataab dafa daan wax ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Waaye xisaab leen seen bopp njëkk leen xisaab. Nit ku ne mën naa régler boppam. Li nga baax le xam nga ko, li nga bon le xam nga ko. Bu la nit ñi wax lu nekkut ci yow, yow li nekk ci yow xam nga ko. Mu ne wasinu anfusakum qabla an tuusanu. Màndaxal leen seen bakkan bi njëkk ñi leen di màndaxal di leen peese. Fa innahu ahwanu alaykum fil xisaabi gadan. Loolu mooy li gën a jàppandi bu ñu leen réglé ëllëg ca yowmal qiyaama. An tuxaasabu anfusakum yowmal qiyaama. Su ko defee kon nag loolu Omar Ibnu Xataab mu màgg mu moo ko daan wax. Kon nag yépp lu jar a baxi xel la, lu jar a liggéeyal la, bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Tabaarakallaahu ci téere Yàlla bu màgg bii, tabaarakallaahu di téere boo xam ne ku ko topp mat, ku ko wan gannaaw mànki, ku ko jëfee di nit, ku ko wan gannaaw di dof. Su ko defee kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci bakkan yeeg melokaanoom yooya, yi nekk yuñ gërëm, yi nekk yuñ gërëmut. Fexe xeex ak moom, summeeku ci lépp lu bon, jéem a takkaayoo ci lépp loo xam ne lu baax la. Feeñu jëmm Yàlla xiraa mbaax rekk a fay jariñ. Ku fa baax boo xeggee da nga réccu, ku fa bon boo xeggee da nga gën a réccu. Ndax boo baaxee da nga wax ne su ma yëgoon gën a baax, soo bonee da nga réccu ne su ma yëgoon baax. Kon nag nañ ci bàyyi xel loolu. Buñ ko defee rek Yàlla mën nañoo dimbale ci mbaaxam gi, mën nañoo dimbale tabaarakallaahu tamit ci yërmandeem ju yaatu ju sakkan jooju. Loolu kon commerce yëpp bi ci ëpp doole mooy gëm Yàlla, dëggal sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, lépp loo xam ne suñ borom santaane na ko nga góorgóorlu ba def ca la nga man, lépp lu suñ borom tere nga wan ko gannaaw, xam ne ndiglee Yàlla yi dafa bëri ba mel ni paanab soow, loo fuqale fuqale mënoo koo naan, waaye mën nga caa naan. Tere Yàlla yi dafa mel ni kaasab tooke, loo ca laal alku. Moo tax nit ki lu mu baax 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 manta baax ba li Yàlla santaane lépp man koo def, manta ne. Diine Yàlla ji kenn mënu koo féetewoo fépp, kenn mënu ko. Danga koy féetewoo fi nga man rek, ñeneen ñi féetewoo fi ñu man. Ku ko bëgg a féetewoo fépp sax doo ko far féetewoo fenn. Tere Yàlla yi nag tooke la, loo ca laal alku, loo ca laal ñaari mbugal a ngi taxaw ci sa kanam. Benn bi àdduna la, benn bi àllaaxira la. Bu àdduna bi mooy tolof tolof yeeg, gàllankoor yeeg, yàqule yeeg, yaakaar yu tas yeeg, njàqare yeeg, njaboot gu doy waar geeg, yeneen yi caaju su tët jafe-jafe yépp. Loola nag dara mënu koo fànq lu dul saraxe ak ñaandu. Mbugalam àllaaxira ma nag dara mënu koo fànq lu dul tuub. Yooyu bu xasee am rek Yàlla mën na laa dimbale nga mucc ci ñaari mbugal yi. Waaye bàkkaar bu nit def, yarab Yàlla bi moom mi ngi ko tiim. Bu ko ñaari fankul rek foog yarab Yàlla ba dal. Mbugalam àllaaxira ma Tuuba ko mën a fanq. Mbugalam àdduna nii saraxe ak ñaan lu dong moo ko mën a fanq. Loolu la Cheikh na Tijaani wax ci Jawaahirul Maani. Boo jëlee beneen yaa ayyuha bi muy annidaau rabi wa samaanuun, mooy xooteeb 84, sama borom ne yaa ayyuha alladina amanu kunu ansaara lillahi.
Kunu ansaaran lillahi kama qaala Isa bnu Maryama lil xawaariyiina man ansaariya ilallah qaala alxawaariyuuna nahnu ansaarullahi fa aamanat taifatun min bani israila wa kafarat taifatun fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirina. Su ko defee kon nag aayaat yaa ngoog, sama borom subhanahu wa ta'ala ne yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, nekk leen di nekk ñuy dimbali diine Yàlla ji. Yéen jullit ñi, fexe leen a nekk ñuy dimbali diine Yàlla ji. Na ko nit yonentu Yàlla Isaa ya ba leen Seydunaa Isaa waxee, ñoom xawaari yu ne ana ñan ñoo may dimbale ñi ànd dem dimbale diine Yàlla ji. Xawaari yu ne ko ñun ñii ñooy ñuy dimbale diine Yàlla ji de, yaa Yàlla la ñuy ànd ak de, ànd ñoo yow de. Mën nañoo ànd ak yow nag dem ci Yàlla, waaye du dañuy ànd ak yow bàyyi fi Yàlla. Moo tax benn kuréel ci banu Israël loolu lañ ko wax, beneen kuréel ba weddi ko. Yàlla nee na dëgëral naa kuréel ba ànd ak moom ba ñu not kuréel bi nga xam ne ñoo weddi Sayyiduna Isa, ñu àndoon ak moom gëm ko. Tabaarakallaahu, ñi bokk di liggéeyal diine Yàlla ji, ñooñu ñoo mujj not ñi nga xam ne ñoo weddi woon Sayyiduna Isa. Kon dafa bëgg a wax ne ab jullit su ak njullitam matee war taxam menn métier lu dul def boppam muy matérielu diine, di liggéeyal diine rek. Foo mën a hendu diine la fa bàyyi, foo mën a fanaan diine la fa bàyyi, nga fexe ba jël sa bopp def ko muy matériel ab diine. Bu diine laajee ñaq nga def ko, bu diine laajee ñuqi nga def ko, bu diine laajee ñukki ñukki tamit nga def ko. Kooku mooy kunu ansaarallaahi. Ngeen fexe ba nekk di ñoo xam ne dañuy dimbale Yàlla ci diineem jile. Tabaarakallaahu, bañ a daw, bañ a yokkat, bañ a tayal, lépp lu diina ji laaj rek ngeen def ko. Loolu lu ama am solo la. Te ko defee tamit nag loolu nag yéen a ngi ciy mën a ànd ak gaay Yàlla yi, te gaay Yàlla yi piir ko ànd ak ñoom ànd nga ak Yàlla. Man ansaar yi ilallah la wax, ana ñan ñooy ñi may dimbale, ñi ànd dimbale diine Yàlla ji. Xalal xawaari nahnu ansaarullah. Ndax am na koo xam ne koo ànd ak moom Yàlla nga ànd ak. Sayyiduna Abubakar ba ma ànd ak yonantu Yàlla la ànd ak, moo tax mu ne ko laa tahsan inna Allaha maana. Su ko defee kon nag loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee kon nañ góorgóorlu fexe ba dimbale diine Yàlla jile. Kenn ku ne fa nga féetewoo nga fexe koo rafetal. Yonent bi nee na yéen ñépp ay sàmm ngeen, kenn ku ne dañ ko laaj ëllëg lam doon sàmm. Kullukum raa wa mas'ulun an raiyati, ci benn riwaaya bi ne al imaamu raain wa mas'ulun an raiyati wa rajulu raain fi ahli wa mas'ulun an raiyati wal mar'atu raiyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an raiyatiha wal Xaadimu raain fi maali sayyidihi wa mas'ulun an raiyatihi wa kullukum raa wa mas'ulun an raiyatihi. Noonu la ko Buxaari yu indee ak Muslim, mu bokk ci xadiisu Ibnu Umar ya. Yonent bi ne yéen ñépp ay sàmm ngeen, kenn ku ne bu yowmal qiyaama dañ ko laaj lam doon sàmm. Xamul kenn ku Yàlla sàmm loo wut. Mu ne yilimaan ji sàmm la ci jàkka ji, ci quartier bi, ci dëkk bi, ci gox bi. Bu yowmal qiyaama dañ ko laaj lam doon sàmm. Góor goo mën a gis sàmm la ci biir njabootam, ca soxna ya, ca doom ya, bu ëllëgee dañ ko laaj lam doon sàmm. Jigéen goo mën a gis sàmm la ci kër jëkkëram, ca dépense baak togg yaak la ca xaju ci la ca biir la ci bëri te jëkkër ja mënu koo xam. Bu yowmal qiyaamee nag lépp dana ne fànn ñu laaj ko ko. Mbindaan bi ñu jël mbir yi teg ko ci loxoom, responsabilité ko ci yu bari, ab sàmm la. Bu yowmal qiyaamee dañ ko laaj lam doon sàmm. Mu ne dañ ko laaj lam doon sàmm ci alali sangam bi. Mu mujj daanee wax ja yëpp na yéen ñëpp sàmm ngeen. Président bu sàmm la ci population bi, dañ ko ko laaj ëllëg lim fa def yëpp ci ay mandat ak nu mu ko doxalee ak lum ca doxal. Ba Umar ibn Abdul Aziz dafa daan wax ne Aw bëy sax bu doon traversé ab pom, tànk ba surax ci kàmb guñ waroon a defar mu damm ci, bu yowmal qiyaamee Yàlla laaj ma ko. Kon nag bu yoon ya baaxut, nit ña di ca accidenté, ñenn ña seen pneu ya di ca crevé, ñii seen santé ya di yàqu, njiit la Yàlla teg ca gox booba noona ba yowmal qiyaamee muy seen président, Yàlla dana ko laaj di. Waxuma la nag yeneen yi, Yàlla buy toppatoo détail yooya nag, waxuma la yu mag ya. Ministre bu mën a doon, bu yowmal qiyaamee diirëb lim nekk ministre, danañ ko laaj lam doon doxal lépp ca ministère ba, lam fa signé, lam doon doxal ak yépp. Maire bi dañ ko laaj ca mairie ba, tabaarakallaahu, gouverneur bi ca gouvernance ba, demeet ambassadeur bi ca ambassade ba, xamul ilimaan ja ca jàkkaam ja, xalifa général bi ci xilaafa ak diirëb lim fi nekk yépp, boroom dëkk bi, chef de village bi ca dëkk ba, chef de quartier bi ca quartier ba, boroom kër gi ci biir njabootam nga ña ngay jullee, ña ngay jàngal Alxuraan nag, ndax ña ngay jaamu Yàlla. Xamul dara lu ca Yàlla di bàyyi. Ndax ñun ñii kuñ ci sàmm loxoon ay gàtt rek, buñ jof ci wut fanaan xàll nga fanaan xàll wuti leen. Kon lu toll nit ñi takki ay noppam, ku ko Yàlla sàmmloo bu yowmal qiyaamee, wallaahi lam la doon sàmmloo danga ko laaj, dana la ko laaj ba mat sëkk. Lu cay lu mat mu yool la, lu cay lu manqué bu la jéggalut mu duma la. Te loolu jar naa baxi xel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax déglu leen Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ca tàmbali maay première xutbaam nga lu mu wax: hee yéen nit ñi, dañ maa méngale seeni mbir, waaye tekkiwu ne maa leen gën de. Su ma rafetalee dimbale leen ma, su ma ñaawalee jubbanti leen ma. Dëggu mooy kóolute, fen ak xor la. Ku lompañ ci yéen ba tax ñu tooñ ko ngir lompañam nga, ko xam doole la ci man feek ba ma koy delloo xaqam. Ki xam doole ba tax dooleem jay ko, mu xam pouvoir di tooñ nit ñi, diire ba ma fi ne man sëñ Asidna Abubakar, na xam ne kooku ku lompañ la feek ba may nangoo xaq ji nga xam ne da koo jël ci nit ñi dolli ko ca lompañam nga. Su ko defee nag maa ngi leen di xamal ne nit ay nit duñ baxi jihaad ci yoonu Yàlla lul ba Yàlla gàccaal na leen. Mbon du feeñ mukk di njaaloo, góor jigéen ak def lu bon ci aw nit, lu dul ba Yàlla matale na ci ñoom balaa u muy toskare. Loolu tey nag xam nañ ko bi mooy Yàlla gi tasaarooxee siiw. Moo tax Yàlla xadda àdduna bi yëpp balaa bu ñu tuddee corona. Corona boo xam ne mi ngi commencé ci séparer nit ñi, ne yéen ñi bàyyi leen joxante loxo, bàyyi leen jox loxo seen baay yi, bu leen joxati loxo seen doom yi, bu leen joxati loxo seen soxna yi, bu leen joxati loxo seeni mbokk yi. Loolu la ñëw muy première mbugal, séparer la ak sa famille. Deuxièmement mu ñëw séparer waat ñu ne kenn ku ne boo toogee na nga dandee sa morom 1 mètre. Loolu xam nga moom la boobu séparation corona rek ko man. Mu demaat ba ci kanam mu ne yéen àdduna bi fi dund yépp takk leen ni ay gafaka, kenn ku ne kay laxab gémmiñam gi. Te xam nga gafaka yi ñu ngi ko daan takkal fas yeeg mbaam yeeg, nga xam ne dañ doon bañ yàq jur yi, ñi yàq gàncaxu nit ñi. Yàlla ne li ngeen wax xëpp na, li ngeen di lekk xëpp na, te dara teguwut ci yoon. Far leen nag laxab seen gémmañ yi far benn yoon. Te xam ne gémmañ kuñ doon laxab mala rek lañ ko daan defloo. Kon buñ demee tey ba kenn ku nekk ne ngalab gémmañam gi, wax jaa bari de te dara rafetut ci. Lekk gi nga xam ne ñu ngi koy lekk te Yàlla gërëmut ko moo ko waral fay mu takkaloo ñu gémmañ yi. Loolu mbugal mu rëy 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 la. Te lépp dugg na ci li Sayyiduna Abubakar waxoon ca premier discours am ba: amma baadu ayuha nnaasu fa inni qad wulitu alaykum wa lastu bi xayrikum, fa in axsantu fa a'inuuni wa in asatu fa qawwimuuni. Assidqu amaanatun wal kazibu xiyaanatun wa daciifu fiikum qawiyun indi xatta arja'a alayhi xaqahu, xatta arja'a alayhi xaqahu insha allah, wal qawiyu fiikum daciifun xatta axuda alxaqa minhu insha allah. Laa yadacu qawmun aljihaada fi sabilillahi illa qazalahum allahu bidulli, wala tashiicu alfaaxishatu fi qawmin illa ammahum allahu bilbalaa'i.
Balaa yi jóge na tey moom la ñuy dund. Lu ko waral lu bon a bëri ci góor jigéen, njaaloo bëri, sàcc bëri, këpp kees bëri, tiriyan bëri, lekk li jàmbur yi bëri. Yàlla jox balaa boo xam ne àdduna bi yëpp a ko yëgandoor. Kon nag atiuni ma ataatullaha, toppale ma fekk maa ngi topp Yàlla wa rasulihi. Fa in asaytu llaha wa rasulahu fala taata li alaykum. Qumu ila salaatikum yarhamukumullah. Lii mooy premier discours Sayyiduna Aboubacar. Njiit lu nekk tabaarakallaahu buñ la falee war ngaa góorgóorlu ba def discours bu mel ni bu Aboubacar bi te mu dëggu. Discours bu rafetee nii nag suñ njiit yu bari mën nañ ko, waaye koo ca fal bu yàggee rek discours ba dana maanaam jëfam ja dana ñëw, bu ko Yàlla dimbalewul mu weddi discours am ba. Waaye Aboubacar Yàlla dimbale na ko, discours bu gàtt bi mu joxe diiram ñaari xat ak weer ay weer yi mu fi def yépp amul benn seconde boo xam ne jëfam wuuteeg naag discours am bi. Déglu leen Omar ibnul Xataab, Sayyiduna Omar bañ ko falee dafa ne xee yéen nit ñi, man mii de damay woote rek jëmee ci damay ñaan rek, waaye su ma ñaanee na ngeen wax amiin. Man mii daal ku xiis laa, waaye na ngeen ma nooyal jëm ci seen ak topp seeni ñooñ ci dëppoo goo xam dañ koy topp ga dafay dëppoo dëgg, te lépp ngi def ko ngir sàkku jëmmi Yàlla ja ak sàkku ëllëg àllaaxira. Wërsëgal ma ak tar yow Yàlla ak ak xiis ci say noon, waaye nag ci lu duhut xiis goo xam ne dafay indi ak tooñ gu baxee ko ci man wala ak jalgati ci ñoom. Man mii de ku nay laa, waaye nag yow Yàlla, Yàlla nga ma tabelee ci xew-xew yi jafe-jafe jullit ñi, ma def ci ak jublu goo xam ne bu dëgg doomu lay doon ci lu duhut ak yàq, waaye tamit ak duhut ngistal, duhut tamit ndéggtal. Maa ngi sàkku ca loola yow Yàlla sa jëmm ju tedd ji ak di ca sàkku ëllëg àllaaxira. Yow Yàlla, Yàlla nga ma wërsëgalee wàccee sama bopp ak nooy ay wàll ci jullit ñi, ndax man ku bari ak sàggan laa ak ak fàtte. Yàlla nga ma yenk wal di la tudd rek ci melo wu ma man di nekk. Wallaahi gëñ naa ci borom kaaba gi, duma leen xen ci lu duhut, duma leen teg ci fu duhut yoon, ci yoon dong laa leen teg. Loolu mooy discours Seydina Omar. Dafa ne woon ayuha nnaasu inni daa'in fa aminu allahuma inni xaliisun fa alini ila ahli taatika bi muwaafaqati alxaqi ibtigaa wajhika wa daari al axira warsuqni alxilsata wa shiddata ala a'daa'ika min xayri zulmin minni wala i'tidaa alayhim. Allahuma inni saxiihun fa saxini fi nawaibi muminin qasdan min xayri sarafin wala tabdirin wala riya wala sub'a abtaqi bidaka wajhaka alkarim wa daar al axira warsuqni qasda aljanaaxi wa liina aljanibi lil muminin fa inni kathiru alxaflati wannisyaan wa alhimni fikraka ala kulli xaalin. Billaay saxaaba yee foor daw discours bu rafet, kenn musul dégg wax ju mel nii, wax joo xam ne discours boo xam ne doo ca dégg mu ko yëkkati boppam, waaye wàccee boppam yëkkati ñi ko fal rek. Ndax njiital diine dafa wuteeg njiital aada. Bu la aada falee nga nekk buur buy nguuru ci kaw ñi la fal, nga nekk ci ker gi, ñoom ñu nekk ci naaj wi, nga féetewoo noflaay ñi féetewoo coono, nga féetewoo sedd bi ñi féetewoo tàngoor. Loolu mooy kilifteef ak aada. Waaye nag bu la sariya falee, yow yaay nekk ci naaj wi, ñi la fal ci seen kanam nekk ci ker gi, nga tànn tàngoor wi, ñoom ñu tànn maanaam jox leen sedd bi, nga tànn jafe-jafe yi jox leen yomb yomb yi. Moo tax yonent bi daan wax ne nag kooku mooy sang sayyidul qawmi xaadimuhum. Moo tax kilifteef ak sariya kilifteef gu métti la, kilifteef la goo xam ne daal kilifa ga mooy baadolo ba, maanaam baadolo yi nga xam ne ñoom lañu xilif ñooy sang ya. Waaye kilifteef ak aada, kilifa ga mooy sang ba, ñi nga xam ne ñoom lañu xilif ñooy baadolo ya. Waaye sariya nanguwut noona. Feek ñi nga xilif gënuñ laa tedd ci dëkkuwaay, gënuñ laa tedd ci waruwaay,
Gënuñ laa tedd ci lekkuwaay, gënuñ laa tedd ci wàllu santé, nañ koy fajoog nañ koy wutee, gënuñ laa tedd tamit tabaarakallaahu ci comportement yañ ne. Su boobaa rek sa kilifteef ga des na, dafa jeng jëm ci aada mais jengul jëm ci sariya. Kon nag saxaaba yépp noonu lañ meloon. Gis nga Seydina Omar ak menn mbubbam ma nga xam ne daax na ko côté yu nekk, léeg-léeg bu tilimee mu fóot ko teraxlaayu di xaar mu wow mu mën koo sol. Xam nga ne kooka dëgg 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 dafa nekk ci coono, ñam xilif nekk ci tedd nga. Kon nag njiit yépp taxawaay bu mel noonu la Yàlla bëgg ñi taxawee ko ci kanam ña ñu xilif. Loolooy waral bu yowmal qiyaamee buñ taxawee ci kanam Yàlla ala kulli xaal du ñu am gàcca, buñ taxawee ci kanam Yàlla danañu siggi foofa ca kanamam. Kooku la Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu kunu ansaarallah kama qaala Isa bnu Maryama lil xawaariyin man ansaariya ila Allah qaala alxawaariyuuna nahnu ansaarullah fa amanat taifatun min bani israila wa kafarat taifatun fa ayadna alladina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Loolu la lañ jàngale. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu yi ma sof ak yow li nga xam ne moom laa sosoon ak yow ci kartanal Yàlla. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قال